Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi ziare bu baax sëñ Jili, di la jox sa wàccuwaay, di amaan mbégte bu baax ci daje bi ñu dajeew liggéeyu sëriñ bi, di ci gis ni ci murid Sëñ Tuubaa yëpp doxee, xër giñ ci xër ak maanaam tool yi ni mu yaatoo ak ni ko murid Sëñ Tuubaa yi doxalee. Maam loolu ban soñña nga ci am daal?
Waaw, loolu de duñu bett, ndax Sëriñ Tuubaa moom képp ku jóg am Pastef liggéeyal ko te mu ànd ak ndigal, sëriñ bi da ciy def ndimbal ba tawfeex da ciy tàbbi ba dañ ciy am lu kawe suñu njort. Ndax si suba bi ñu xëyee, tool bii nga xam ne moo des te ñu bari xawoon koo fàtte wala boog ñu xamuñu ko woon démb ba yaakaaroon ni ngóob bi jeex na, bu ñu jógee ba tiim ko, kuñ la ne woon waxtu yi dina fekk ñu góob ko, da nga naan loolu mënta ne. Waaye nag sëriñ bee ci def ndimbal ak fekk si tawfeexu ak pasteefu murit yi ba ñu def ko ba fi mu nekk nii yanu yóbboo ci des. Ñi doon góob fi mu nekk nii, ku nekk daa jaayante ne bu may génn tool damay génnaale say. Looloo tax yaakaar naa ni lipp gi dina gaaw lool. Bu ñu defee benn, bu ñu demee ca jaag ba ñuy wàññeeku, gaw man dina bari dugub ji mat. Loolu nag moom sant ci sëriñ bi bu baax rek.
Même loolu tamit dañ koy faral di gis, day gis am mag moo xamante ni at yi sori na lool, waaye day yenu takk dugub. Oto bu ko rombee wala xale ne ko alma ma yenul la ko, day attan maanaam sànnanteeg moom ay kaddu sax ndax bañ ko ko jox, te kooku du ci jublu lu dimbali ko rek. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu de li Sëriñ Saaliw radiyallahu taala anhu waxoon rek ne liggéeyal Sëriñ Touba du ma ci yërëm mag mu tële, du ma ci yërëm gone gu mënagul. Loolu mooy tegtale ne liggéey bi lañ li ci sëñ bi di fayee mi ngi tege, te ku liggéey mu fay la. Te teg gi mu teg bëtam ci liggéeyal Sëriñ Touba, li la ci sëñ bi di fayee moo tax du ci yërëm kenn. Te ñëpp xam nañu Sëriñ Saliou kenn ëpp ko yërmande ci jaam yi. Nee na ku dul suñu borom ëpp ma yërmande ci jaam yi. Kon bu yërëmul kenn ci liggéeyal Sëriñ Touba, muy mag mu tële wala muy gone goo xam ni mënagul, loolu day tegtale ne liggéey bi képp ku ci nekk boo xamee loolu doo bëgg ku la ci jàppale, doo bëgg ku la ci yërëm. Loolu képp la. Waaw, ñi ngi ñaanal nag suñu sang bi Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi te wér, ndax Serigne Saliou mi ñuy wax léegi moom da koo mat sëkk. Waaw, da koo mat sëkk. Wahab liyal ilma saxiixa wal amal as-saaliha allazi yukammilu amal li Sëñ Tuubaa waxoon, moom mi ci la ne. Sëñ Saliou ci la ko bàyyi, te moom mi ci la ne.
Même tamit gis nañ ne maanaam liggéeyu sëñ Cheikh bi, organisé bi mu am ak ni tool yi yaatoo ak fan yi ñu koy liggéey, nga xam ne moom dafa jël lépp organiser ko, jël ay jëwrin, kenn ku ne la nga xam ne moom dala cay teg, maanaam mu mel ni waa kër sëñ Modou Dieng, ay waa kër nii nangam ak nag, kenn ku ne mu jox la ci cër boo xamante ni ba tax na da ngay gis ne jamonoy sëñ Saliou sax liggéey bi amoon na, mais nii mu mel nii melu ko woon ci gaaw ak tool yi, maanaam ni ko murid di songee, maanaam gis nañ ne loolu moom amutoon jamono yooyu, macha Allah.
Loolu liñ ci mën a wax rek mooy Serigne Touba amul tànki gannaaw. Loolu rek la, amul tànki gannaaw. Maanaam fi mu nekk ni mel nii ren, bu déwénee nu ko gën a taw feexee lay mel. Ba keroog nag ñuy wal mufti bi, liggéey bi du fi jóg, te saa su ne day gën a taw feexe, ndax daaw melul woon nii, ren daa gën a taw feexe, te déwén incha Allah yàlla nañ suñu borom bàyyi fi sëriñ bi mu digal ñu, incha Allah dana gën a taw feexe. Leneen li nag mooy ndaw ñi jublu gi ñu jublu liggéey bi. Loolu dégg naa démb Serigne Cheikh di ko wax. Loolu Serigne Saliou moo ko cëralee ndaw ñi, ndax daf ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def li Serigne Touba defoon ca mag ña. Kon mag ña fañ ne woon, mën nañ jàpp ne ndaw ñi mën nañ faa ne, mën nañ faa àgg, ndax wax googu ko Serigne Saliou wax, te Serigne Saliou waxam moom du jaas. Waaw, loolu képp la. Ñu ngi siy sant ñëpp nag, képp ku ñëw ñu xam la ñu bañ laa xam, nga ànd ak ñun, nga ànd ak jeneen jëwriñ, ñu ngi leen di sant bu baax, tey ñaanal sunu sang bi yàgg fi te wér. Beneen bi nag, organisation liggéey bi nga wax, defe naa ni tarixatal mutataataxa lañ nekk, maanaam tarixa goo xam ni boo ci nekkee ku nekk day topp sa morom. Yi Baay Faal yi naan góor jàpp ci góor, góor jàll fa yàlla, loolu képp la. Kuñ ne kii mooy sa jëwriñ, lañ ko digal moom la lay digal, te loolu ngay def. Benn ndigal yi lenn fenn lay jóge, muy sëriñ bi.
Bu jógee ci sëñ bi day dal ci ay jëwriñ. Jëwriñ yi seen mbooloo lañ leen di wax, loolu la ñuy def. Loolu la yoonu murit moo tax mu organisation boobu moom fii rek la am, amul feneen.
Ñu ngi lay ñaanal baax sëñ Jili, nga yàgg fi lool te ànd ak wér, bu déwénee nga fekke ko ay ati ati at dinañ ci gunge.
Sëriñ bi yàgg ñu koo digal, ñu yàgg koo fekk, mu yàgg bég ci ñun, ñu yàgg bég ci moom, di ko bégee saa su ne, di bégante suñu biir tamit, ñun taalibe yi.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf.
Moom gis nañ ko fi moom, taalibe yi moom ku ci gis sa morom day mel ni yàgg nga koo xam ay ati at. Daanaka moom yéeme na loolu, moom leer na moom firnde yu bëree bëri buñ ko doon wax it dina ko lu mel ni lii rek moom jokkalante bi. Te it Sëñ Tuubaa rek a xam loolu sax, duñ ko leeral nit ñi loolu, ndax bëggante googu rek maam, loolu tamit Sëñ Tuubaa moo ko def ci ay ñoñom. Loolu tamit loo ci leeral mbokk taalibe yëpp, nga ñaanal leen benn incha Allah.
Waaw, xanaa li sëriñ bi wax rek, li sëriñ bi wax ci Waduudu: yaa rabbi yajhalil muridina maa fi xisnikal xasini wa chamlaj maa. Mooy lii rek, def benn say rek, ni ñu ko defee sayu dugub bii, nañ def benn say rek. Te sëriñ bi it loolu lañu dañ ciy soññ saa su ne. Nee na boo gisee sa moroom mbokk taalibe, na nga yaakaar ne maanaam boo góorgóorlu ci moom rek, mën nga amee ci moom ay ju fajo ak ay yiw. Kon sàkku yiw gi ci ñun ñii la tàmbalee. Ku nekk na teral sa morom, wormaal ko, teg ko fi nga ko war a teg. Bu boobaa mën naa am liñ bëgg yëpp, buñ ko ci fasee, fas ko ci liggéey bi, sëriñ bi nañu ko defal. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha